Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, seen agence immobilière Yaakaar Business moo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen indil seen 11e promotion de l'habitat social. Ku wax 11, wax un, deux, trois ba 11, cela signifie que am nañ histoire ci jaar-jaar boo xamante ne bu réel la ci wàllu promotion de l'habitat social. 11e édition bi nag bi nga amee Kañak, ci fi nga xamante ne moom mooy département de Rufisque, commune de Bambilor. Boo ñëwee ba nga xamante ne yaa ngi yegg si Gorom 2, vers la gauche da ngay jaar noonu, romb ba Déni Biram Ndaw, romb Génération Foot sa gauche, bàyyi li nga xamante mooy Sédiment, door yegg si ci village de Kañak. Bu yegg si village de Kañak, yaa ngi fay fekk ay terrain yoo xamante ni dana toll ci 150 mètres carrés. Terrain yooyu ñu ngi jar 2 millions 800. Boo ci bëggee bokk, da ngay def une inscription de 75 000 francs avec un apport de 800 000 francs. Chaque weer ngay verser 80 000 francs pendant 25 mois. Donc terrain yaa ngi noonu. Yaakaar Business Immobilière ñu leen ci woo, di leen jaajëfu, di leen masu coono. Jërë ngeen jëf.